Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa xayra xadimi. Maa ngi tàmbali samay kàddu ci tëru sunu borom, di wax bismillah, di sant Yàlla, di julli, di sëlmal ci ab yonantam ak ñoñam ak saxaabaam ak gën gi liggéey akonam. Di am mbégte ñëwaat ak yéen ci seen diwaanu salawaat, di leen nuyu nuyoob islaam, te mooy assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Di am mbégte ànd ak yéen ci seen salaatu bis bi nga xam ne Sëriñ Abdou Samad moo koy bind ci loxoom. Sunu salaatu tey nag mooy allahumma salli ala sayyidina wa mawlana wa wasilatina ilayka abadan Muhammadin wa alihi wa sahbihi warsuqni bi jaahi ridaaka al akbar alladi la suxta baxdahu, amin ya rabbal alamin. Salaatu gi lañ fas yéene ànd ak yéen, mu boole julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallama ak ñaan Yàlla may ko ngërëmam li gën a màgg. Mu tàmbalee ko ci allahumma salli ala sayyidina wa mawlana wa wasilatina ilayka abadan Muhammadin wa alihi wa sahbihi. Mel ne loolu mooy salaatu gi. Allahumma, woo Yàlla ci turam bu màgg wii nga xam ne moom soxlaalul kenn dara te ñëpp ko soxlaal, nga xam ne yaa allahumma, yaa allahu la ñu jël xarfu nida gi soppi ko miim, mu ne allahumma, nga xam ne kuy ñaan moo koy wax. Yàlla nga kañ yonent bi, sunu sang, sunu kilifa, sunu wasila ci yow ba faw. Kooku mooy Muhammad ak ñu ñam ak sahabaam. Kon lii mooy salaatu gi di wane ne yonent bi mooy al wasilatul aqrab ila Allah, mooy sunu kirkaraan, sunu digganteeg yonent bi, sunu digganteeg sunu borom. Soo ko ñëw nag ci ñaan gi ne war suquni bi jaahi ridaakal akbar alladi la suxta ba'dahu. Maa ngi ñaan nga wër sëgale ma ci barkeb, ci darajay yonante bi sallallahu alayhi wa sallama, nga wër sëgale ma ridaakal akbar, sa ngërëm li gën a màgg. Nga xam ne loolu mooy daraja ji gën a màgg, mooy nit jaam bi am ngërëmal boroomam. Waaye nag alladi la suxta ba'dahu, nga xam ne mi ngi ñaan ngërëm loolu, bu ko amaatee, bu ko amee, am mer du ca tegwaat. Di sàkku ngërëmal Yàlla lu mat sëkk, ngërëm loo xam ni mer du ca toppaat. Tëjee ko amin yaa rabbal alamin. Nga xam ne salaatu gu ànd ak ñaan gu am solo la, te mooy julli ci yonent bi ak ñam ak saabaam, ba noppi ñaan am ngërëmal Yàlla li gën a màgg, ngërëm lu sax dàkk, nga xam ne ginnaawam mer du ci am, sànjaaf du ci am, addina ak alaxira. Kon salaatu gu am solo mi ngi nii, te xam ngeen ne salaatu ala nabi mooy miftaaxul xubul, bokk na ci min a'zami asbaabi xabuli du'a, bokk na ci sabab yi gën a màgg ngir sunu borom nangu sa ñaan, rawatina nag li mu ñaan ànd ak salaatu gi, te mooy ngërëmal Yàlla li gën a màgg. Kon salaatu gi salaatu gu matale la, ndax sëñ bi tudd na ci ñooñu yonent bi ak i saxaabaam, ñoom ñëpp la ci boole, waaye def tawasul ci moom, ne moom mooy wasilaam, ne moom mooy wasilaam, waaye wee mooy wasilaam. Ba noppi nag ñaan Yàlla wër sëgale ko ngërëmam li gën a màgg. Li tax sun borom naan wa ridwaanun minallahi akbar. Nga xam ne ngërëmal Yàlla li gën a màgg googu mooy xéewal gi gën a màgg gi sun borom di xéewale jaamam yi. Te mooy am àjjana, mucc ci sawara, ba noppi nag ngërëmal Yàlla topp ci. Ñëw na ci hadis ne bu ñu duggee àjjana, sun borom dana wax waa àjjana: "Ee yéen waa àjjana." Ñu ne ko: "Wuy nañ la yow sun borom, yiw yëpp mi ngi sa loxo." Mu ne leen: "Hal raditum, ndax gërëm ngeen?" Ñu ne ko: "Ah, lan moo tax duñu gërëm? Yow sun borom, jox nga ñu loo xam ne mosoo koo jox kenn ci sa mbindeef yi." Sun borom ne leen: "Ndax duma leen jox lu gën loolee?" Ñu ne ko: "Ah, yow sun borom, kon lu gën lii am na?" Sun borom ne: "Waawaw, alaykum ridwaani fala asqatu alaykum ba'dahu abada. Jox naa leen sama ngërëm, dootuma leen duma ngërëm loo xam ne sànjaaf mer du ca topp ba faw." Hadis bi Muslim moo ko solo. Kon sëñ bi ñaan na ci lu mat a ñaan, te mooy ngërëmal Yàlla li gën a màgg, ngërëmal Yàlla li lu màgg li.
Kon ñaan gu am solo la yonent bi ñaan, te xam ngeen ne salaatu ala nabi lépp ñaan gu mu àndal, ñaan googu sunu borom da koy nangu. Kon ridal ak ridallahil akbar mooy xaayatul xaayaat. Ar rida al akbar, ridaakal akbar, ngërmal Yàlla li nga xam ne mer toppatu ca. Loolu la sëñ bi ñaan. Kon salaatu gi daal mi ngi nii, salaatu gu am solo la, salaatu gu am maanaa la. Julli ci yonent bi ak i ñoñam ak i saxaabaam, wane na yonent bi mooy sangam, mooy kilifaam, mooy wasilaam, ba noppi nag ñaan ci daraja yonent bi sun borom may ko ngërëm li gën a màgg. Loolu kon xam ngeen ne lu am solo la. Kon salaatu gi mi ngi nii, maxnaa bi ci tubaab mooy: Allah prie sur notre maître, notre Seigneur et notre intermédiaire vers toi pour toujours, Muhammad, ainsi que sur sa famille et ses compagnons. Accorde-moi par son mérite et son rang élevé auprès de toi ton agrément suprême, après lequel il n'y aura plus de mécontentement. Amin au Seigneur des mondes. Kon lii mooy salaatu gi. Jërë ngeen jëf.